Te nag sëriñ bi soo ma mayee kii ma ragalu ba ne ma takk juróom, juróom benn, juróom ñaar ba jox ma ndigal nga xool rek. Com dëgg la. Xam nga aay bi ma sëriñ bi mas naa du firi ñaar ci arab. Mas naa mooy ñaar ak ñaar muy ñeent. Boo soo ñett ak ñett muy juróom-ñeent, ñeent ak ñett muy 18 jabar. Ay waaye man sëriñ bi naa am 18 jabar waaye aay bee ko wax de, aay bee wax loolu de, 18 la wax. Maye sax nag nga dolli loolu neex nag. Aay bee ko wax de, sëriñ bi nañ bàyyi jamante bi wala ba nga même boo ko defee neuf baax na. Mas naa mooy ñaar, wasulaasa ak ñett muy juróom, urba ak ñett muy juróom-ñeent, di neuf, di maqamaatu diin. Salaasa, tawbatu, istiqamatu, taqwa, sidqu, ixlaas, tumaayna, muraqaba, mushahada, maarifa. Rujo ila tawbati baada law ma yisa faqil ma yisa. Sëriñ maa ngi sa débat del gërëm, kontaan naa trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare, seen mbokk Mouhamadul Amin Sall. Ñu ñëw yéen ci ñetti baat yi nekk ci benn aaya bu nekk ci suratu Nisa. Suñu Borom tabaraka wa taala di ci wax ni fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Suñu Borom tabaraka wa taala di ci wax ni yéen jullit ñi, daganal naa ci yéen ngeen takk ci jigéen ñi lu leen neex ci lim yii di bëgg a ñëw. Bu leen neexee na ku nekk takk ñaar, wala boog yéen ñëpp ku nekk takk ñett, wala yéen ñëpp ku nekk takk ñeent. Bu ñëpp takkee ñaar, kon nag jullit ñi dañoo takk par ñaar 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 ñaar. Bu ñëpp takkee ñett, dañoo takk par ñett ñett. Bu ñëpp takkee ñeent, dañoo takk par ñeent ñeent. Kon Yàlla neen dagan na yéen ñëpp ngeen àndoo takk par ñaar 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 ñaar, ku nekk takk ñaar, wala ngeen takk ñett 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 ñett, ku nekk takk ñett, wala ngeen di takk ñeent ñeent, ku nekk takk ñeent. Suñu Boroom tabaaraka wa taala lii la ñu sant, maanaam amul kenn koo xam ngi am nga sañ-sañu dépassé ñeenti jabar. Yàlla dafa waxoon ci alquran nag ni wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Maanaam seytaan yi dañuy waxanteeg ñi nga xam si ñoom la ñu yilif ngir indi leen ay jax-jaxal ci diine ji. Waaye Yàlla dafa ni wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun, bu ngeen leen toppee da ngeen bokk ak ñi nga xam si ñooy bokkaale Yàlla. Waaye nag li Yàlla di wax li yépp nag teewul ba aaya bi wàccee, seytaan def na maninam noonu mu ko defee woon nag, noonu lañ koy donnantee. Seytaan yi doon yëf yi nga xam si duñ fi jóge ba mukk, ñam ko defoon ci ñoom da koy donnante kaabiran an kaabir ba suñu jon Yàllay tey ji. Ba aaya bi soogay wàcce, seytaane dafa am ñoo xam ne daf ñu leen Yàlla kat daganal na ngeen takk juróom-ñeenti jabar, ndax nee na ngeen takk ñaar, daal takk ñett, daal takk ñeent. Loolu nag boo ko boolee juróom-ñeent lañ. Ba am ñoo xam si loola lañu gëm, te loolu xel weddi ko, mantiq weddi ko, sharia weddi ko, nite weddi ko. Am na ñoo xam ne seytaan da leen ni dagan na takk 18, ndax Yàlla dafay na ngeen takk ñaar takkaat ñaar muy ñeent. Ab dagan na ngeen takk ñett takkaat ñett muy juróom benn yu tegu ca ñeent yi muy 10. Na ngeen dagan na ngeen takkaat ñeent takkaat ñeent, maanaam kon dagan na takk 18 jabar. Bala ñu ñëw ci ni ko sharia weddee, dañuy jëfandikoo, dañuy wedd, dañ koy waxanteeg ci xel, parce que ay boroomi xel ngeen, ñu waxanteeg yéen ci xel ba pare. Waaw, boo tegoon saaku ceeb wala tonu ceeb di ko séddale, mbooloo yu ko war a séddoo bare, nga bëgg a wax ni kenn ku nekk nañ ko jox 2 kilo, joxal ki 2 kilo, jox ki 2 kilo. Ngay nag boo koy séddalee na nga ko séddalee par ñaar ñaar, waaw, par 2 kilo 2 kilo.
Wala mbooloo mi dugg ci kër gi, buntu kër gi dafa xat, dee leen ko dugg par ñaar ñaar, maanaam bu ñaar duggee ñaar dugg. Dee leen dugg par ñett ñett, bu ñett duggee ñett dugg. Kon bu sunu Boroom tabaaraka wa taala waxee ni yéen jullit ñi takk leen ñaar ñaar, mooy ko takk gu nekk rek, mariage bu nekk rek na nekk ñaar. Mbooloo mee kan lañ man dañuy may jabar, nañ man dagan nañu takk ñaar ñaar ñaar, dagan nañu takk ñett ñett ñeent, maanaam kenn ku nekk bu takkee ñaari jabar ñaar ñaar la, bu ku nekk takkee ñetti jabar ñett ñett la. Ñoom kat takk nañ jabar, waaye Yàlla dagan na ci ñoom ñuy takk par ñett ñett. Kon bu kenn weesu ñett, nañuy takk ñeent ñeent, bu kenn weesu ñeent. Lii la sunu Boroom tabaaraka wa taala wax. Tey jii boo doon yónni sa doom di ko wax ni am demal jëndal ma maanaam ñetti peeru dàll, déedéet, juróom-ñeenti peeru dàll laa bëgg nga dem jëndal ma ko, juróom-ñeenti peeru dàll. Loolu nga ko bëgg a wax, nga ni ko demal jëndal ma ñaari peeru dàll ak ñetti peeru dàll ak ñeenti peeru dàll. Balaaxa ci xel rek yenuwul loolu, yenuwul maanaam. Nga di ko jëndloo juróom-ñeenti miisu mburu, au lieu que nga ni ko demal nga jëndal ma juróom-ñeenti miisu mburu, nga ni ko demal jëndal ma ñaari mburu ak ñetti mburu ak ñeenti mburu. Ku la dégg ngay wax loolu, lan la lay jàppe? Kon sunu Boroom tabaaraka wa taala bu bëggoon wax ni dagan na ngeen takk juróom-ñeenti jabar, na ni juróom-ñeenti jabar, parce que alxuraan lépp ijaaz la. Yàlla buy wax nam gën a gàtte te am maanaa noonu la koy indee. Takk leen juróom-ñeenti jabar, lu tax mënut a gën a yoonu maanaa ñaan takk leen ñaar, takk ñett, takk ñeent? Bu fekkee dafa bëgg wax takk leen 18 jabar, lu tax mu naan takk leen ñaar, takkaat ñaar, takkaat ñett, takkaat ñett, takkaat ñeent, takkaat ñeent? Loolu nag maanaam dégginu seytaane ci la bokk, waaye ñàkk dégg luxa arabiyya ci la bokk. Ndax waaw day nekk xarfu atf, aw di nekk xarfu atf. Léegi nag waaw léeg-léeg day nekk palaasu aw. Fankixu maa taaba lakum min nisaai mathna aw thulaatha aw rubaa, maanaam waaw bi day nekk maanaa aw. Kon nag fokk nga wut kalaamolet, maanaam wekk di, maanaam dem ci sa xel nga wekk ci ay vis, démonter ci ay vis sànni, soo ko mën a maanaam mi nga soog ko mën a dégg. Kon lii du dara lu dul bakkan. Léegi nag bu ñu demee ci yonent waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ni wa ma ataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Te aaya alquran nag xadis koy firi. Léegi même buñ gisul woon aaya bi, buñ gisul woon aaya, boo demee ci sunanu Tirmisi, boo demee ci xadis numéro 1128 wala ci Ibnu Maaja 1953, dafa ne an Salim ibni Abdillahi an ibni Umara anna Gaylaan bna Salamata Thaqafi aslama wa lahu 10 niswa fi ljahiliya fa aslamna maahu fa amarahu nnabiyu sallallahu alayhi wa sallama an yataxayyara wala an yaxtaara arbaan minhunna. Ku ñu wax Gaylaan ibnu Salamata Thaqafi ba mu tuubee, Abdullah ibnu Umar moo ko nettali, Salim na Abdullah jëli ko ci moom, mu jële ko ci Zuhri. Mu ni Xaylaan ibnu Salamata ba mu tuubee laa fekkoon mu nekk mu am jur 10 jabar. Ba mu tuubee moo 10 jabar yi ñoo àndandoo tuub ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkonte ne Yàlla daganal nañu takk lu ëpp ñeenti jabar, lu tax mënu koo bàyyi comme ñoom tuub nañ kay? Daf leen waroon ni àggale leen seen sëy, waaye daf ni ko Xaylaan tànnal ñeent ci jabar yi, bàyyi ña ci des. Kon ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba mu tànn ñeent rek, tànn gam tànn ñeent moo wàcc juróom benn ya. Yonent bi ni ko digal ko ni ko tànn ci ñeent, te pourtant 10 yëpp tuubandoo. Loolu ba tey day fii day gën a dëgëral ni Yàlla nee na bu kenn dépassé ñeent. Am.
Am na beneen xadis boo xam ne si ñi ngi ko jële si Xaaris ibnu Qays al Asadi, moom moo nettali de, mu ni aslamtu wa indi samaani niswa fa dakartu dalika linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ixtar minhunna arbaa. Maanaam boo demee ci sunan Abi Daawuda, te bokk na ci Albani li nga xam si moom la taxsin ci Irwaul Xalil, mu wax ni Qays ibnul Xaaris wala Xaaris ibnul Qays dafa ni ba ma tuubee, ba may tuub daa fekk maa ngi ak juróom-ñetti jabar. Ma tuub daan yaa Rasulullah, man de tuub naa waaye juróom-ñetti jabar laa am. Yonent bi nee na yonent bi digal ma ni ma tànn ci ñeent, ñi ci des nga bàyyi leen. Waaw, Xaaris ibnu Qays moom nettali na lii ci sunu, ci ñu ngi ko jëlee ci sunan Abi Daawuda, xas Albani indi na ko ci Irwaul Xalil. Kon am na ci beneen boo xam si imaamu Shafi indi na ko ci kitaab boobu mu wax al umm, ñi jële ko ci Nawfal ibnu Muawiya, mu ni aslamtu wa indi xamsu niswa, fa qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amsik arbaan ayatuhunna shita wa faariqi al uxra. Waaw, maanaam Nawfal ibnu Muawiya ba mu tuubee, imaamu Shafii nee na dafa ne yaa Rasulullah, man de juróomi jabar laa am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko tànnal ñeent yi, tàqali ko bàyyi kenn ka ca des. Kon bu ñu xoolee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggal na ni Yàlla ñeent la wax. Te bu fekkante ni xooluñu woon ay alquran bi, Yàlla nee nañu lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere bàyyi leen, lu mu leen digal def leen. Kon yonent bi nee na bu kenn weesu ñeenti jabar. Mbooloom boroom xam-xam yi ci téere fiq yi amu ci kenn koo xam ne dagana la nga takk lu mat juróomi jabar. Boo amoon ñeenti jabar sax, ñeenti jabar boo ko amee, kenn ka nga fase ko pasem fayli te iddaam jeexagul, boo takkee keneen juróomi lañ koy jàppee. Kon nag nañuy jëfandikoo xel yi te moytandiku seytaane, moytandiku bakkan. La sëñ Abbas waxoon ca wala falam ba ni seytaane ak bakkan ku méngoog ñile ñaar ñu fab la jox àddina jay ngay bàkkaar, ñu dellu yeew la feddlee ko ñaari deel, daraja ak dërëm, nga di jaam ñuy dammeel. Kon ñi ngi leen di gën a dëgëral ni daganul ci benn jullit muy takk lu ëpp ñeenti jabar. Boo xasee weesu ñeenti jabar, juróomeel ba ab nekkaale la, juróomeel ba ab nekkaale la. Waaw, léegi nag li xew mooy sëriñ si ñooy foyee diine ji, sëriñ si dañuy foyee diine ji. Bu ñu waxee lool nag, li kulli qaidatin shuzuz, fu ñu nee ñëpp dañuy def nangam, sénégalais yi dañoo maanduwul, sénégalais yi dañoo naafeq, loolu buñ ko waxee xam nañ ni am na ay sénégalais yoo xam ni bokkuñu ca. Waaye lii day foye diine ji lii, maanaam ci yoonu tasawuf rek nga koy gis, yoonu tasawuf képp ngay gisee yenn modd foye diine ji ba pare ànd ceeg xel mu dal lool di woote tasawuf. Ama tasawufu fa liqtidaau bi man bihi xutima lambiya. Tasawuf daal mooy roy ki yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni moo tëj yonent yi. La ki waxoon ni walastu amnaxu hada lisma gayra fatan saafa fa suufiya xatta summiya suufi. Bu ñuy wax mutasawif mooy ku roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te laabal bakkanam. Mais yenn caaxaan yii nga di ko def ba pare tuddi ko baatin wala nga tuddi ko xaqiqa, loolu dara gën ko nekk caaxaan. Si xaaj maa dafa ni fa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhu billaami laa bi nuuni kal fatini. Nee na baatin bu dëppoowul ak sharia, baatin bu dëppoowul ak sharia, foo ko gisee jëlal nu nga soppi ko laam. Nuunu baatin boo ko soppee laam, baatil lay nekk. Kon bépp baatin boo xam ne dëppoowul ak sharia, na nga xam ne loolu baatil la, neen la, dafa araam. Ku ko mën a def Yaa ngi ko def ci bakkan, te bu boobaa njaalo lay doon. Nañ bàyyi xel, nañ respecté diine ji. Sëriñ si liñ leen fale, diine leen fal ba pare ñëwal ba ci ko coup d'état diine. Ñi nga xam ne si nag dañuy contre tasawuf, dama ni leen ñoom dañuy weddi tasawuf te xamuñu luy tasawuf, dajeek ñuy wooteeg tasawuf te ñooñu xamuñu luy tasawuf. Moo tax léeg-léeg doo leen mere. Nee naa leen wahabis wala salafis yi nga xam ne ñooy dal ci kaw ñu mel nii, li ñuy wax lépp dëgg la. Li ci dul dëgg daal mooy généraliser gi ñu ko généraliser képp moo dul dëgg, mais mboolem lu ñu wax ci tasawuf rek am na ci biir tasawuf. Léegi nag du ñu toog fii nag naan wahabi yu ne salafi yi joxoma dañoo yab sëriñ ci dañ, déedéet. Lépp lu ñu wax rek am na ñu koy def. Li nga xam ne moo dul dëgg nag, nga xam ne ñàkk a maandu la ci ñoom, mooy généraliser gi nga xam ne si moom la ñuy généraliser mbir mi. Dañuy fekk koo xam ne si mutasawif la, di dund tasawuf islami, tasawufu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tasawufu tënku ci kaw ci alquran, tasawufu tënku ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko maandu, nga xam la muy def lépp ci sharia la koy teg. Ñu jël koo xam ne si nag dafa wooteeg tasawuf, moo xam ci kër Serigne Touba la, moo xam ci kër Sidi Hadji Malick la, moo xam fu mën a doon, képp ko def lu wuuteeg sharia bokk ci kër Serigne Touba, ñi daan ni xoolal murit yi, ba bokkee ci kër Sidi Hadji ñi ni xoolal Tijaan yi. Loolu moo dul maandute ci wahabi yi nga xam si ñooy dal tasawuf, waaye mbooleem liñ ci wax lépp am na. La ci amul daal mooy généraliser gi ñu ko généraliser, loolu képp moo ci dul dëgg. Ñu mel na ñiy daganal nag takk lu ëpp ñeenti jabar, kooku moom.